Ami internet, salaamaaleykum. Yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Sénégal Buzz, waaye yéen ñi nga xamante ni yéen a seetaan Africa Press 24, yéen ñi seetaan Univers Info, dal leen ak jàmm. Ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi ci diwaanu Touba, waaye plus précisément ñu ngi Jannatul Maxwa, la Terre Sainte, fi nga xamante ni nag am na histoire bu mag a mag a mag a mag. Waaye tey dañu war a waxtaane màggal ak ki nga xamante ni moo di Serigne Saliou Darou Salaam. Sang bi, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay te naan asalaamaaleykum. Maa ngi siyaare Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di siyaare Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Si noonu ci laay siyaare Serigne Saliou Ndigal Thioune, di xalifab Serigne Béthio, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Tey nuyu mboolam internet bi, maa ngi siy jiital Sénégal Buzz ak site yi mu àndal ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, tey gërëm ñëpp, tey sant ñëpp, te rek di leen wax ne leen seenu teewaay fii jural na ma mbég, ndax at mu jot ngeen delloo buum sa mboy mboy ga. Kon ak cant la si man te xéewal la si man, ndax ñun de dañ di ndonga, te it képp ku ñu tàllal su sa micro ngir nu waxtaan si ku tedd ki ak i jëfam moom sëñ Béthio, buñ dee gor di taalibe, la ñu war mooy ñu wax te Serigne Saliou rek tax. Kon seenu teewaay jural na ma mbég, ndax man de si taalibe rek lay dox. Man damaa xamul leneen lu dul ak taalibe, ndax loolu la ma sëñ Béthio jàngal. Loolee nag la tax ma am si saas gu rëy, mooy yar gi ma Serigne Saliou yar. Te sëñ Béthio njëkk maa jël jox Serigne Saliou, Serigne Saliou terbiya ma, yar ma 18 at, def si man ngërëmul Serigne Touba. Loolee nga xam ne Serigne Saliou ak oyofteem ak mbaaxam, nga xam ne foo ko fekk muñam gu tedd ga. Kon kat ku mu yar, loolee ñu naan ak rëy, Serigne Saliou da koy sepp si yow ba mu set wecc, defal la ak oyof te gu mat sëkk. Loolee nag du ñu jóg si di sant Serigne Saliou si oyof te gii nga xam ne Serigne Saliou nag def na ko si ñoom. Nii rek la demee, waaw.
Waaye li nga xamante ni moo di màggal gi, moom ngay tudd mu di Serigne Saliou Mbacké, bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo ci njëkk a def seen alal.
Waaw, Serigne Saliou day yërmande, ndax képp ku fi toogal Serigne Touba di xalifa Serigne Touba, li ko daggee Serigne Modou Moustapha Mbacké, wàcc Serigne Fallou, jëm Sëñ Abdou Lahat ba Serigne Abdou Khadir Mbacké, ilimaani Touba yi, ñoom ñooñee nga xam ne ñooy sunuy sang, ñuy seen jaam, di sunu sëriñ. Ñooñee kenn ku nekk am na lu Serigne Saliou Mbacké daan doxeeg yow si màggalug Serigne Touba gi. Nga xam ne Serigne bi ma setee dara, Serigne Saliou Mbacké lépp lu masaana am, képp ku fi toogal Serigne Touba jël na ko xëpp la ko. Serigne Saliou da daan bay ba mbay ma sont, mu jël lépp jébbal ki fi toogal Serigne Touba. Kon jëmm joojee di Serigne Saliou, di Serigne Touba, di borom jamono, 34 daaray tarbiya, te mboolem daaray tarbiya goo dem 600 nit ak sa biir, te kenn du yalwaane añ, kenn du yalwaane reer, lépp Serigne Saliou. Li may wax nag dama ko dund. Dund gi ma ko dund, li nga dund boo ko waxee si xol lay jóge, tabbi si biir xol. Kon li ñuy wax ñun làmbaatuñu ko, ndax lu ñu dund la, te Serigne Saliou Mbacké yarañu noonu. Nii rek la demee.
Taxawaayu Serigne Mountakha Mbacké ci màggalu Touba gi nga xamante ni moom mooy lépp Serigne Touba, naka nga ko gisee?
Ah, lu rëy. Sëñ Mountakha day dañ koy ñaanal Mbacké Balla moo yàgg fi te wér, ndax Serigne Mountakha ñun day santati nañ Serigne Touba si jëmmam ci. Ñun day lu nu sant Serigne Mountakha dese bor. Barke Serigne Touba, Serigne Mountakha Bassir. Ah, wax dëgg Yàlla, sëñ Mountakha nii mu doxalee màggal gi, màggal gi sëñ mbég rek la ñu ne, ndax sëñ Mountakha Mooy borom mbég mi. Borom mbég mi nag waaye màggalug Serigne Touba gi muy 2022, Serigne Munta muy ayib Sëñ Muntaxa, faawu ñëpp bég, faawu xéewal yi yaatu, faawu xéewal yi baawaan. Liñ naan Sénégal daa dëgër, dañ koo yëgul, ndax Serigne Touba Mbakke ibbi na buntu yi. Serigne Touba nag ak màggalam bu dikkee, mbooleem lu fi waay jëf moo la jox lëng fa jëfee. Ki man boppam, ki nga xam ne moo man kanamam man ginnaawam, nga am bis yow mi taalibe bi, mu defal la lépp, te mu wóor ma ni Serigne Touba la ko defal. Kon bisu Serigne Touba, lépp lu fi waay yéene, Serigne Touba xëpp la ko. Kon daal sëñ Muntaxa Mbakke ñi ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool tànd ko. Waaw.
Waaw Thioune, ñu gis ni boobu ba léegi cant gi, mbokk taalibe yi ak soppe yi bëgg nañ mu doon benn, waaye ba léegi dafa mel ni cant gi daal liñ ciy xaar gisaguñu ko ci.
Ah, cant gi Serigne Saliou ne Béthio, Cheikh Béthio, mu ne ko Mbakke, mu ne ko doo yàqu, doo yàqule, te kenn mënu laa yàqal. Ne ko Béthio, mu ne ko Mbakke, mu ne ko fii ak yoonu Serigne Touba ngi dox, saw yoon di dox, bari ko si mbartal, ku si teg sa loxo mu dem, ku si tegul sa loxo mu dem. Cheikh Béthio, Serigne Saliou ko samp, duy ko def li mu def si moom. Kon saa woo saa yoonam wii Serigne Saliou ndigal cuun, maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Jàmbaari Cheikh Béthio ji, borom pëseef ji, ki nga xam ne moo ndongu ndigal ba ñu tudde ko Serigne Saliou ndigal. Te dama ne yoon wi lu fi waay jëf te muy dëgg si yow, Serigne Touba defal la lu ko raw. Ndax Serigne Touba li mu yor mayewul, abalewul, day jaay, te ko am njëg Serigne Touba jaay la. Waaye Serigne Saliou ndigal, ñun de sunu xol sedd na si moom, si pëseefam. Moom day toog ba gisatuñu sëñ Béthio metti na, waaye fii may waxee ak yow, giñ naa Serigne Touba ni la Serigne Saliou ne woon Béthio, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko doo yàqu, doo yàqule, te kenn mënu laa yàqal. Fireeku na tey ba tax na sunu xalifa bii day ñu ngi koy tiitaroo, ñu ngi koy sagoo. Mboolem cantaakun yi, njaboot gi, njabootug Cheikh Béthio la. Serigne Saliou ndigal mooy sunu xalifa. Ñu ngi woo mboolem cantaakun nu ànd ak jëmm ju tedd ji, ànd ak moom liggéeyal Serigne Béthio.
Ñu gis ren taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci màggal gi ak nag yi nga xamante ni wàcce na ko fii, àdduna wërgal këpp teg ci seen bët, mu doon loo xamante ni Serigne Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am, firndeel na ko.
Waaw, noonu rek la mën a demee. Billahi, bu demewul woon noonu, bu boobaa musibaam. Waaye Serigne Saliou a bëgg sëñ Béthio ba teg ko loxo. Te Serigne Saliou li mu defal sëñ Béthio bët mënu ko gis, ndax wóor na ma ni sëñ Béthio day sagal nañu, sëñ Béthio suturaal nañu, sëñ Béthio tax sama jëmm ji nga xam ne lu ñàkk solo la, fu ma jaar ñu warmaal ma ngir sëñ Béthio. Dama ne te ñun duñ dara, te wóor na ma ni nu mën a mel ba ñuy jàpp di nu warmaal, Yàlla ak sëñ Béthio tax. Kon sëñ Béthio moomee, ah, wax dëgg Yàlla, faawu sëñ Saal jiital nagam yu bari yii, ndax kat noonee la ko baayam daan defee, jiital ko jóge Ndindi jaar kër Serigne Saliou, taxaw fa diir, dàq nag yi wuti Jannatul Maxwa. Sëñ Saal, ñu ne jamono metti na, crise mondiale, mu mel ni lu doon jar nangam nangam lay jar, waaye tey la waalo gën a ay. Serigne Touba xàll yoon wi. Serigne Touba lépp looy diir di ko defal moo la koy matalal ba mat sëkk, te doo si dara, lépp mooma. Kon sëñ Sall ndigal, ñun de sunu xol sedd na si moom. Ñun de wóor na ma ni dañ koy gën a gëm, di ko gën a bëgg, di ko gën a sopp, te it di ko gën a yaakaar. Ndax wóor na ma ni bu ma demoon ni ma toogee gisatuñu sëñ Béthio te sëñ Sall mel na neen, ah, dana yéeme lool. Waaye sëñ Sall day nit ku baax, day nit ku yaatu, day nit ku bëgg sëriñ. Nii rek la demee.
Yaa ngi suivre actualité politique?
Non, politique duma si dugg, ndax man dama dim ndonga, dama di taalibe, moo nu may politique.
Non, waxuma la yaa ngi politique sax, mais dama ne ndax yaa ngi suivre actualité politique.
Maa ngi koy suivre.
Gis nga li xew assemblée barki démb?
Gis naa ko, waaye awma jot ga. Ndax li tax awma jot gi mooy màggalug Serigne Touba gi dañoo doy sëkk. Màggalug Serigne Touba gi dañoo doy sëkk bala xew assemblée nationale, ñun amuñu jot. Waaw.
Waaw, ñu gis nag ci yoon bi accident yi bëri na lool.
Waaw, accident yi ay dogal la.
Waaye may ñaaxaat chauffeur si, yow mënoo yor ab bis, nangami nit, nangami bakkan ne fi, nga yor sa volant di dawal nu la neexe. Waaw, chauffeur bu sonn, waaye rikk la la war mooy nga noppalu. Dalul, ndax nelaw kat, loo nelawul di nga ko leb, te loo leb di nga ko fay. Kon yow chauffeur bi yëpp, bakkan yi nga yeb topp yoonu Touba, bëgg a def ñetti aller retour ba ñeent, ma ne nitu nit kese mënu ko. Nit da ngay sonn, waaye boo sonnee bëgg a yebaat ay bakkan ne Touba mangoog, da ngay lor ñi nga àndal. Dama ne chauffeur bu sonn, la la war mooy nga dem dallu, tëdd nelaw, ba boo lëgee boo jógee am force yóbbu nit ñi si barkeb Serigne Saliou.
Sang bi, lan mooy doon kàddu yu mujj ak lan ngay tàggatoo Sénégalais ak lan ngay dénk taalibe yi ci màggal gi?
Waaw, xanaa sant Sénégalais yëpp, di am mbégte, ndax dama yar ma xam ni may waxee nag, ndax wóor na ma ni dama wax loo xam ne ku ko dégg na cam. Serigne Saliou yarewu ma noonu. Serigne Saliou yare na ma noo xam ne bu ma waxee ku waay fu waay toll, boo déggee sama kàddu gi am na dégg. Nii rek la demee. Kon nag mboolem Sénégalais yi, maa ngi ñaan nanu yéenante jàmm, nañu bëggante, nanu soppante te Serigne Touba tax. Lu waay yéene sa bopp, na nga ko yéene sa moroom, ndax kat ay nit lañu. Nit nag nit rek lay mën a doon. Waaye Yàlla day daa sàkk lu ne, waaye dane mbooleem li ma sàkk, doomu aadama moo ma si gënal. Moo waral mbooleem luy teraanga, sunu borom sàkk ko ba mën ko jagleel doomu aadama. Kon ñun li nu war mooy bëggante, soppante, tey moytoo jëw. Ku tane sa morom nga dimbali ko te Yàlla tax. Man daal lii laay soññee. Maa ngi ñaan si barkeb Serigne Saliou, màggalug 2022 gii, sunu borom bàyyiwaat ñu fi te nu yàgg fi, te xéewal yi baawaan, te nu géejal, te Sénégal doon naataange, ndax ñun kat réew mi la ñu am, amuñu beneen réew lu dul réewu Sénégal. Kon nañu dund mbég, nañu nekk si mbég, nañu jàppante. Ki am doole na dimbali néew de doole ji, te yërëmante, te Serigne Touba képp tax. Nii rek la demee. Wasalaam.
Dégg ngeen kàddu yu rafet yooyu nga xamante ni moom la sang bi yëkkati, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barki Cheikhul Khadim, barki Serigne Mountakha Mbacké. Merci beaucoup.